Ay matérielu des médias nan lañ koy mën a yóbbee tey mu doon guléet loo xam ne dañu ne démocratie Sénégal delluwaat na ginnaaw ci jamono
Mu ngi soog a am ci histoire Sénégal de. Man ko mu ngi soog a am,
Ci ma doon yaa ne bëggoo ñu gis la.
Waaw Ndiaga, loolu soo ko gisee, c'est un précédent vraiment dangereux, parce que lii delloo liberté de la presse la ci ginnaaw, lii delloowaat buumum jaam la.
mu ngi soog a am ci histoire Sénégal. Dugg ci ab chaîne de télé def inventaire matériel ba. Loolu mooy maa dinaa la tëj par la force.
Mënoo ñëw fekk ay nit yu war a tàmbali seen émission ko ni nga xam ne heure bi waroon na fekk suba teel di matinale bi nga xam ne tey mooy la première matinale au Sénégal, ah, di war a
Taabal bi, nombre de télé yi, caméra robot yi
Ak micro yi.
jàll divertissement ak tout ce qui est utile ak agréable.
ak micro yi, taabal yi, bâche yi ne ci ginnaaw.
Ñu war cee tàmbali léegi léegi li nga gis ne gars yi ñëw nañ déjà occupé plateau
Fii mooy fi ñu doon defee kii suba teel. Ah non, fi ñu doon
Matinal.
yi ba kenn mënut a liggéey.
def matinal.
Bon, ñu ngi def ay recensement nag ci loo xam ne
Studio matinal.
Waaw.
nii, d'après eux, c'est après pour pouvoir enlever le matériel. Mais il faut noter que D-Média tooñul tey, tooñul ëllëg, te réew
Ñoom nag dañoo nuroo suñuy élément. Kii de tonton Mbow lay nuroo. Ablaye Mbow.
Mu wékku ab saagam, sol benn chemise courte manche.
mi fi nekk moo tax ñu koy wax. Procédure boo xam ne ni ñoom ñoo ko diligenté, ñëw def seeni enquête.
Keneen ki Pape Manta Mbow. Ah, kii mooy huissier bi.
Ah, c'est normal, ñëw def
Kii nii ah ma ngi lamp yi,
Waaye yow ma ngay kii lampe di.
seeni comment on appelle encore,
projecteur yi, benn projecteur, ñaar, ñett,
Projecteur yi ne ci kaw. Ma ngay compter.
seen redressement et tout ça.
ñeent.
Xam le ne Sen TV lii nga war a fay, Zik
Baatu.
Voilà, foofu lañ tollagum léegi.
FM lii nga war a fay, Zik FM fay loolu, Sen TV fay loolu.
Nee nañu dañuy def inventaire matériel bi nekk groupe des médias.
Structure yëpp yi nga xam ne ñu ngi nekk ci D-Média, ci D-Média, D-Média dafay nekk une entité à part, Sen
Actuellement ñu ngi troisième, foofu la télé bi nekk. Dugg nañu régie, inventaire nañu ko, bind nañu ko ba noppi.
Kon kay gars yi mën nañu
Waaw, damay def
TV nekk une entité à
jàpp ne Sen TV rek c'est
tës bi moo doon direct.
part, ku si nekk am sa
en direct.
Waaw, jàpp leen ko en direct Sen TV, ngeen seetaan action yi ni muy demee.
petite structure fiscale. Ñu wax leen ne carrément vous êtes en règle. En janvier bi passé rek ñu wax leen ne vous êtes en règle.
Bon, buñ ci noppee nag ñëw nangu si ko, parce que bi ñëw dañoo ànd ak gendarme ak police, ñu ngi ci buntu bi fees dell, mel ni kuy dem guerre.
Ñu dem ba ci biir ñu jàpp ne ñëwaat ñoom seen bopp ne dañoo juum. Waaw, mais yaa xëy si soo juumee da ngay may ki nga xam ne ni yow yaa ñëw ne ko fayal mu fay.
Waaw, ñu ngi itam ci biir nii, ñu fi ñu nekk nii actuellement, ñu ngi bëmax pour dajji buntu bi.
Kooku xam nga ne fay na, c'est parce que il est de bonne foi.
Buntu bi dafa am lu koy ubbi, chef. Noonu du ko ubbi, dafa am lu
Koo ne fayal amel nga ñu nangam mu fay,
Fii
koy ubbi.
nga dem ba si ak nga ne ko damaa
lañ jëm si.
Waaw, nañ ñëw.
juum. Soo juumee
Nañ ñëw.
Nañ ñëw, dafa am lu koy
Ubbi leen.
yoon daf la wax ne da nga koy may moom
ubbi, chef, ubbil leen.
Cheikh, ubbi leen ñu
it mu
Ubbil leen.
ñëw.
xool, def contre expertise, vérifier ndax li nga ko wax ne ko moom la amel, moom la amel.
Waaw, nañu xayma, nañu ñëw xayma lépp. Mais nag waa Sénégal yépp dégg.
Mais kooku il est de bonne foi. Defoo ko, mayoo ko temps bu mu noyyee, saisir na tribunal.
Waaw, nag waa Sénégal yépp dégg.
Ba mu saisir tribunal aussi pour leeral mooy def li ma xam ne doone benn, automatiquement procédure bi dafa war a na arrêté.
To dugg si nañu de, ànd ak benn gendarme, ñaari gendarme, ñetti gendarme, ñeent, ñeenti gendarme.
Mais arrêté wul, ñu continuer mel ni kuy def forcing, mel ni koo xamee ne dañoo
Wallaay kenn dong doyoon na.
La yaay compter nag.
jàpp ne dañoo bëgg
Billahi kenn dong doyoon na.
Te xam ne duñ leen wax dara.
Ba ay laay day la nañu ñëw.
D-Média ñu faagaagal ko ba nga xamee ne élection yi ñëw nii dañ ci bokk. Parce que nag affaire bi loolu lay niru.
Aca yegg si leen, yegg si leen.
Ah Ndiaga.
Li ma lay wax Thiam moom mooy lii di Bougane Gueye Dany, lii di D-Média, lii di ñi nga xam ne ñooy personnelu
Aleykum salaam chef, kaay la ñu ndekki waay, kaay la ñu ndekki.
Ayca.
D-Média, tey jaaxle nañu, Sénégalais yi jaaxle nañu. Moom mooy tey ñu xëy lundi bi fekk fi ay gendarme yu wër des médias, dugg ci biir kër gi, fees fi dell, bureau bu ne ñu taxaw fi,
Ña ngay compter.
Chef, kaay leen ndekki waay,
boo nekk ay huissiers yoo xam ni ñoo ngi nangu si matérielu
Kaay leen ndékki.
kaay leen ndekki waay.
des médias, noonu laa koy tuddee, nangu si matérielu des médias.
Micro yi. Mburu mi bokk ci de.
Tey bu dee Bougane la ñu bëgg a faagaagal, Bougane dafa jël gëm sa bopp, génne ko lépp lu jëm ci wàllu des médias.
Mburu alaaji la. Mburu alaaji la.
Tey Bougane fii ci kër gi
Café gee sama café papa la.
Eh
amu fi benn bureau,
Téléphone boobu bu Cheikh la.
fàtte woon naa càndum
benn bureau amu ko.
Téléphone boobu bu Cheikh Sarr la.
Kon buñ ko dee faagaagal, ñu ngi faagaagal askanu Sénégal, ndax ñoo jël télévision bii di D-Média, jël ko def ko seen yëfu bopp.
Mantulaay, may ma ma jàllale càndum mi nga xam ne mooy directeur info. Moom dafa fàtte benn trousseau bu def nag ay caabi ci benn taxi samedi booru 21 h, cité kër góor yi ak cité kër góor gi ak unité 3 Parcelles Assainies.
Kon matériel bii ñu nar a jël, matérielu askanu Sénégal la ñu nar a jël, waaye ñoo ngi nar a jël fi Sénégal yi doon wutee information, moom la ñu nar a coupé ngir andi ay njublang ci yii ñu jëm.
Waaw, képp koo xam ne daal am na nag ay caabi yu bëree bëree bëri, bokk na ci caabi oto tam marque Toyota ak ay prothèse dentaire, trousseau bangoog.
Lu tax ñu bàyyi ba ay élection jot, ba ñu jàpp date élection bi, ñu bëgg a jël faagaagal li nga xam ne moom mooy D-Média?
Loolu daal moo ca ne. Képp koo gis na nga woote ci 77 645 36 58 wala nga indi ko Zik FM déposé ko.
Tey ñu xool ni askan wi bu dee gëm sa bopp, askan waa ngi fay daw di jëm, waaye askan waaye gëm sa bopp ak D-Média yoon nekku ci, yoonam nekku ci.
Am na loo xam ne jar naa bàyyi xel,
Waaw.
Waaw.
parce que
Maître, ça va?
Maître, ça va?
tey comme ni ma la ko
Alhamdulilah, alhamdulilah,
Naka mu?
waxee,
alhamdulilah.
Alhamdulilah.
élection yaa ngi jub si, xel mën naa ñaaw, parce que Sénégal yëpp ay borom xel lañu.
Alhamdulilah.
Élection yaa ngi jub si, ku nekk gis na liggéey bu am solo bi nga xam ne nii D-Média def na ko bi ñu def 13e législature bi. Bi ñu def 13e législature bi, D-Média def na liggéey bu am solo ci élection député yooyu noonu.
Waaw, Chimère, Chimère, doo ñu tegal premier test mënoon annonce léegi nii, moo gën ay buntu di ubbeekoo ko tëju rek te kenn waxul de.
En attendant ñuy inventaire.
Li nga xam ne nii moom la askan wi war a xam
Ah, allo
Loolu bëgg nañu bind en direct rek li fi xew.
ci Assemblée nationale, député yi nekk fa neneen noo xam ne nii bokkul ak li nga xam ne moom lañ leen fay
allo, waaw, mais bindal message nga wax ma xale bi nan la tudd ak yooyu.
Chef, bul rëcc.
doyee, mooy xuloo be, xeex be, xiiroo ŋaayoo bi. Tey jii journalistes yi ak chroniqueurs yi ak ñooñ presse de manière générale ñu ngi
Instant bi Thiam mi ngi en direct. Instant bi Thiam mi ngi direct.
Ñëpp ngi en direct di.
dañu dem ba mujj substitué wu Nekk ñépp a ngi en direct di xool kii ni ñuy defee xayma yeeg yooyu yëpp.
Ci ñooñu nga xam ne dañ leen di jël fal leen, yóbbu leen ci askan wi, ñu war a teewal askan wi, waxal askan wi.
Dugg bi,
Léegi nag fegam defuñu seen liggéey, mais c'est normal que relais bi journalistes yi ak homme de presse yi jël ko.
xayma gi.
Et c'est ce qui se passe en ce moment.
Tey Yàlla.
Moo waral ñoom it ñu def loolu.
Thiam, bala ngaa sori.
Donc loolu suñu leen ci bëggee topp, bëgg leen cee faagaagal, mu day mel ni dañoo bañ des médias bokk ci élection yi di ñëw. Te ma xamal la benn affaire: entreprise bi SARL la, société à
Allo. Allo.
Doy na waar de.
responsabilité limitée.
Ma bàyyi
Bien wu Bougane ak bien wu ak télé bi bokkul.
ma bàyyi la nga continuer.
Kon ñoo ngi nii ci locaux yu Zik FM, kon huissier ñi mu àndal pour def inventaire bi.
Lii des médias nekkee tey nga xam ni fees na dell ak ay gendarme, ñoo ngi ci woo askanu Sénégal yépp. Nañu taxaw temm ci démocratie, waaye nañu taxaw temm ci nii du fi amee.
Waay, waaw, loolu lu mat a leeral la.
Waaye di woo kilifa diine yi. Lii tey ñoom ñoo ko xëy gisal ko seen bopp.
Net ñu ngi ziar.
Ñoo ngi woo porteur de voix yi, ñoo ngi woo lépp koo xam ni mën nga ci lii dara.
Ah waaw. Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Tey bu dee Bougane la ñuy xeexal, ñoo ngi roy, ñoo ngi rey askanu Sénégal ci jot ay information.
Waaw. Dañuy wax Sen TV ak Zik FM bu ne dafa am entité juridique.
Mais tey yow mii gëm bokkoo gëm sa bopp, bu dee gëm sa bopp la ñu bëgg a rey, man mii bokkuma ci.
Fatou Diop, maa ngi lay nuyu.
Te di nga xam ne loi prévoir na procédure fekk def naa loo xam ne jàddul.
Pourtant sénégalais la, mais xam nga la laa gëmul. Lu tax nga ni da ngay xeex li tax pour yokk emploi yi
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw nga expliquer ma.
Voilà, soo ko bindee rek mu expliqué la.
tey day nësëral emploi. Bougane dafa wax bërki démb ci Ndoumbelane, mu leer nañ ñi comprendre woon, ñi comprendre
Djibi, c'est bon? Djibi, tu fais vite, tu ne pas.
Voilà.
woon ah ni Bougane fay naag fayul.
Mani.
Jour boobu dañoo comprendre li Bougane wax, moo ngi woon Paris. Ka fa teewala woon des médias la mu expliqué dafa leer, dafa leer,
Yow bëggoo ko la communiquer de.
Non, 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 moi je vous écoute pas.
dafa leer, dafa leer, dafa leer nañ.
Parce que vous ne m'écoutez pas.
Mu mel ni suñu kilifa Simon ñëwaat na moom it ci plateau bi.
Non, non, je vous écoute pas. Je n'écoute personne. Voilà.
Simon, ñoo ngi lay nuyu.
Non, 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 moi je vous écoute.
Vraiment ñu ngi doon xaar waaw, di xaar kilifa goo xam ne dinañu rejoindre ci plateau bi.
Léegi yow moom xam ne lu bokkul si kii bi kay ngeen contesté ko, contestation d'objet saisi.
Li xew tey nan nga ko jàngatee?
Li xew tey dafa doy waar.
Waaw, c'est très simple. Loolu soxla sa ay wax.
Man en tout cas bi may nekk ci presse ba léegi def naa peut-être 20 at.
Lu si bokkul contesté leen ko, c'est contestation d'objet saisi kay alors am na.
Yàlla na Yàlla xeeb. Mais mosuma ko gis. Personnellement man mosuma ko gis.
Mu ngoog chimère la ak huissier yi.
Gars yi bi ñuy ñëw ci suba, xaw ma kan moo leen orienté ci man, ñu ñëw fekk si ma ci kaw, maay maître Thiam nangam nangam, accompagné de la gendarmerie.
Ngeen koy déglu noonu en direct ci Zik FM.
Ndaw si ki leen jiite ne ma ndax yëg nga li xew?
Ndeysaan Fatou Diop, maa ngi lay nuyu.
Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma ah bon, on est là dans le cadre d'une mission. Na ma ne ko non, yëguma dara. Mu ne kon huissier mais maître Thiam expliqué ko. Mu wax ma la ca nekk. Man ko ah comme yéen da ngeen ñëw def si seen liggéey.
Baax na.
Ñun tam dinañ def suñu liggéey.
Allons rek.
Man maa nii doon préparer réunion parce que ñun li ñu war a wax journal li ñuy
Ci allons rek.
Kii nee na
togg
On laisse faire
posetam daa réer
fii lañ koy waxtaane.
daal.
ci benn taxi, amoon na nag xaalis comico yëmbal.
Donc ci noonu la yëf yi démarré.
Koo gis na nga woote ci 77 336 80 51 wala 77 774 72 66.
Mais ay gendarme yaa ngi koy wax sànq wala Thiam, ay nit xëy fekk ay takk der seen biir kër, dafay xaw a doy waar. Dafay xaw a doy waar. Xaw ma procédure bi fan la jógee, mais dafay xaw a doy waar.
Ku am communiqué yónnee ma.
Bu dee prolongement wu dossier impôt et domaine bi la,
Fi mu ne nii moom.
Domaine bi la wallaay.
dafay xaw a doy waar.
Ah
Parce que boobaak léegi tam ñu ngi koy
Ayca
waa, acca publicité.
coow.
Acca
Ñu ngi koy coow boobaak
ayca.
ñëwal, ñëwal publicité.
léegi. Ñu ngi ciy wax. Kilifa yi war nañ cee wax, wax nga ko léegi.
Ñëwal pub, ñëwal pub chimère.
Ñeneen war nañ cee wax, wax nga ko léegi.
Xàmmee ngeen Cafka Bridel bu neex?
Donc mu nekk situation bu doy waar boo xam ne bu dee lii na ci askan wi jóg, na ci kilifa yi wax, parce que dafay xaw a doy waar.
Ràññee leen léegi Cafka Bridel bi ànd ak fer ak vitamine A. Meew bi sénégalais yi taamu lañu dooleel ak lait fer plus bu bees bii xeex anémie. Fer bu doy mooy xeex coono, ànd ak calcium bu doy tamit.
Dafay xaw a doy waar.
Bridel lait fer mooy seen wérgu yaram.
Waaw.
Mais dafa am benn proverbe sama mbokk wolof Njaay yi buy wax ne
Bridel, meew bi gën a neexal seen dund.
Tës
suñuy
Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
suul sa mbokkum tuube, war ngaa fexe ba dem fekkee fu ñu koy suulee.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Yow li ngay li ma ci jublu mooy
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
ñun waruñu taxaw sax di leen wax. Waruñu taxaw sax di leen wax.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Parce que lii ñuy def nii, ki ñu koy def tey mën naa fekk keneen wala day tàkk. Dootuñu ko def léegi. Ana ka ko doon def Walfadjri wàcc na. Ana ka moom Walfadjri dem na. Doomu Walfadjri samp ko muy wéy. L'information est un droit constitutionnel. Bu fekkee ne dañoo am ay problème ak un leader de parti politique wala un leader de mouvement, nañ koy yemale ci moom. Ñun ñoo ci liggéey bokk ci gëm sa bopp. Te am nañu droit bokk ci. Am na ñoo xam ne ils sont du parti socialiste. Am na ñoo xam ne ils sont d'une autre coalition, ainsi de suite. Mais droit la. Koo xam ne da ngaa nekk citoyen, am nga droit militer fu la neex. Man mii Bougane kii xamoon na ne dañuy liggéey pour Idrissa Seck
Tout à fait. Mais teewul
Il a fait le travail.
waaw.
Voilà, donc ça montre que fii
Tu veux voir Sadio Mané jouer en club?
Mooy bi Bougane génnee ci Ndoumbelane fan yële expliqué Sénégalais yi comprendre.
Participe à ce jeu concours.
Vous voulez aller voir un
Mais li nga
De Sadio Mané à Liverpool. Eh oui, achetez un produit sur www.oumoexpress.com et gagnez un billet d'avion pour aller regarder Sadio Mané à Liverpool. Plus vous achetez, plus vous aurez la chance de gagner. Dugg leen ci www.oumoexpress.com. Saa yoo fa jëndee, mën nga am wërsëgu gagner benn billet avion dem seetaani match Liverpool ca Angleterre ak Sadio Mané. Sadio Mané dalal la, nga nekk ganam, mu yóbbu la ci tribune yi, boole la ak ñëpp, nga daal di miin championnat d'Angleterre ci saa si. Loo gën a jënd rek, gën a yokk sa wërsëgu nga ñaay. www.oumoexpress.com.
Ñoo ngi koy dooleel.
Tey promo Raktak 600% par Sedo et 700% par Orange Money. Ak la promo Raktak de Kirène avec Orange, profite de 600% de bonus soo rechargé crédit par Sedo wala 700% soo rechargé par Orange Money à partir de 1500 francs CFA. Sedo la ak Orange Money, mën nga am aussi 200% par Sedo et 300% par Orange Money soo rechargé moins de 1500 francs. Promo valable sur recharge à partir de 500 francs.
Waouh, c'est quoi toute cette fumée?
Bah, mon moteur n'est plus comme au premier jour.
Ngor, comme moi, tu peux préserver la performance de ton moteur comme au premier jour. Pour cela, le choix de ton lubrifiant est essentiel. Heureusement, chez Ola Énergie, distributeur officiel de Mobile, tu trouveras un large choix de lubrifiants qui assure à ton moteur fiabilité et performance. En plus, un expert y est toujours disponible pour te conseiller. Avec nos gammes de lubrifiants Ola et Mobile, un large choix s'offre à vous.
Ngir fegu ci sibiru, njaboot gi yépp war a nelaw ci sànke bu ñu nandal guddi gi yépp, at mi yépp, muy noor di nawet. Bu sa yaram tàmbalee tàng, demal gaaw ci kër docteur bi la gën a jege ngir ñu taxawu la ci ni mu waree, defal la TDR, test de diagnostic rapide, si li ngeen dul fay dara si bërëbu fajukaay yi fi nguur gi sànc wala ci seen case de santé ak des doom yi. Si 15 minute nga xam ndax da ngaa am sibiru wala déet. Bu dee da nga am sibiru, ñu may la garab yi koy faj, ñu tuddee leen ay ACT. Sibiru feebar la buy faat, waaye mënees na cee mucc. Def li war, tàggoo ak sibiru, tëdd ci sànke bu ñu nandal ngir aaru, aar sa njaboot, jëlee fi sibiru.
Vous avez le niveau de la sixième, cinquième, quatrième, troisième, vous avez le BFM ou le niveau terminal. CUTM, Complexe universitaire et technique des métiers, filiale du groupe Perform, vous offre des formations en CAP, BEP et BT en électricité bâtiment, un excellent choix d'orientation. Pour plus d'informations, merci d'appeler au 78 152 60 60, 78 152 60 60 ou le 33 867 26 06. CUTM, ma passion, mon métier. CUTM, mën nga am sa métier bopp te nag balaa ngay génn, entreprise yu mag yëpp dañuy recruter chez nous. CUTM, une filiale du groupe Perform.
Ku bëgg lu baax kaay fii, Jolof Chicken moo ne.
Jollof Chicken. Quelqu'un d'entre vous a-t-il l'explication du succès de Jollof Chicken au Sénégal? Jollof Chicken, succès bu mu am ci Sénégal, kan moo ko mën a expliquer? Ah, loolu neex rek la ak saf. Jollof Chicken, waaw waaw, ku nekk di laaj kañ la Jollof Chicken di ubbi ci sama gox. Le 7 octobre, Jollof Chicken dina ubbi Kër Massar. Le 29 octobre, Jollof Chicken Malicounda, Mbour. Waa Mbour yéen a ko doon laaj, waa Malicounda yéen a ko doon laaj. Le 29 octobre le seen Jollof Chicken Malicounda di tijji. Kaolack le 5 novembre. Ah mbokk yi, Kaolack le 5 novembre lay doon. Le 12 novembre ñu daal di dem Bargny. Waa Bargny yéen a doon laaj seen Jollof Chicken. Jollof Chicken bu Bargny pare na, le 12 novembre lañ koy tijji. Le 26 novembre ñu daal di dem Tivaouane. Ah waa Tivaouane, Jollof Chicken le 26 novembre lay doon. Le 10 décembre ñu daal di dem Louga. Ah mbokk yi, waa Louga loo ci entrée Louga, Louga loo lu muy yaatu yaatu yépp, Jollof Chicken rek laa fa xam. Kon nag mbokk yi, Jollof Chicken bu Louga le 10 décembre lañ koy tijji. Ah dama ni Jollof Chicken wër na réew mi, kan moo ma mën a expliquer le succès de Jollof Chicken au Sénégal?
Jollof Chicken ak croustillant te neex, commandel rek ñu livré la.
Waouh! C'est bon.
Excellent.
Oh là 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 là. J'adore.
C'est bon. Vous aussi, laissez-vous tenter par la délicieuse pâte à tartiner Mon Choco. Produit au Sénégal, Mon Choco vous offre un goût intense et riche en émotions pour titiller vos papilles à n'importe quel moment de la journée. En tartine, en dessert ou même à la cuillère, sa recette unique, savoureuse et riche en vitamines fait le bonheur des petits et des grands. Avec Mon Choco, vos tartines ne seront plus pareilles. Vous aussi, faites-vous plaisir avec Mon Choco. Disponible partout au Sénégal. Le meilleur goût du chocolat, c'est Mon Choco.
Yow mi nga xam ne jàng français mooy sa yitte, yegg si nga. Institut français dina tàmbali njàng mi fii ci Dakar ak këram ga ca Ndar 4 fan ci weeru octobre wii di ñëw. Ñëw leen gaaw bindu si balaa xat. Ngir am xibaar yu gën a yaatu, jokkool ak sunuy ndaw ci 33 823 03 20, 33 821 08 22. Boo nekkee Ndar, wooteel ci 33 938 26 26. Institut français mooy daj dëpp gi ci njàngum français.
Te dama lay avertir, bul wéetati, bul nekk yow.
Suñu jigéen yi di yëngu ci wàllum entrepreneuriat ñooy soppi suñu moomeel ngir def ci ay produits yu baax ci wérgu yaram. Yéen itam ñëw leen dooleel leen ci foire à l'innovation, ay atelier culinaire, animation, waxtaan, njaay ak jënd ak sax ay activités pour ndaw yi ngi leen di xaar lu ko dalee le 29 ba le 31 octobre 2021 ci place de souvenir.
Zik FM.
Presse bi nekkoon jamonoy Moo fi ne ba léegi.
Zik FM.
Walaay dëgg la.
Presse bi nekkoon jamonoy Ablaye Wade moo fi nekk ba léegi. Presse bi nekk ci jamonoy Macky Sall gi mooy wéy, te boo fekk Macky ak
Waa mën nañoo fexe.
Zik FM.
Yoo xam ne ñoo ngi def signe ni dañoo bëgg a dugg ci téléphone.
Ñu bëri ñu ngi may woo.
Wallaahi ay journaliste nee nañu dañoo bëgg a dugg ci téléphone bi. Ñu bëri ñu ngi may woo. En attendant ñuy déplacé wu pour ñëw fii ci D-Média, bu ñu mënee ubbi téléphone bi, ñu ubbi ko, lu ci am solo la.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Ci Sénégal mu nekk loo xam ne nii obstruction la à le droit à l'information. Kilifa diine yi ci seen discours newoon nañu.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma.
Poste boo dem di fa fekk am
Voilà. Arrêté ko.
Arrêté ko.
Am na bëri ñu toogoon di xaar loolu.
Yow la mi la xam.
Compté waale nañu micro yi fi ne.
Mu ngoog.
Jaar nañu ba compté micro yi.
Ayca.
Lépp lañu
Mu ngoog, information baa ngoog, comme ni ngeen ko gisee, déggoo ko aussi ci rajo bi. Daal dinañuy ànd ak ay huissier ak i gendarme ñoo xam ne dañoo ñëw di saisir matériel bu Sen TV ak Zik FM. Inventaire, donc inventaire la ñu def si nii ci Zik FM ak Sen TV. Alaaj, foo jëm?
Muy ci wàllu diine, muy l'information courante. Mais tey askan wi nga xam ne nii dañoo
Mu ngoo kon ñu mën leen permettre ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 1, ak 33 841 20 69 ngeen bës 1, ngeen dugg ci rajo bi. Su ko defee nag, wax dëgg Yàlla, ngeen mën a wax seen xalaat ci li nga xam ni it moom moo di matériel yi ñuy def inventaire, di lépp loo xam ni Sen TV ak Zik FM am na ko ci ñi nga xam ni it ñoom ñoo di huissier yi nga xam ni it ñëw nañ fi ànd ak i gendarme. Donc Chimère, ñu ubbi téléphone bi.
Surtout ñoo xam ne yéen a juum, yéen a ñëw bind.